Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
25 lañ ñuy laaj yi sëñ Modou Moustapha daan laaj ci jumaay ji jotug ruu. Ñu ne ku ko joxe ñu téyel la sag ruu ren ba déwén. Boo joxee 25, ñu ngi lay photo bi ak numéro téléphone yi. Léegi nag saa yoo wàccee yaa xam li ngay joxe. Boo amee 1000 francs joxe, boo amee 2000 joxe, boo matalee nu daggal la sa passeport àjjana. Sëñ bi mooy yëkkati ni soxna Fama Mbaye wala soxna diw passeport àjjana ma ngi nii. Ñun ñi fi nekk ñëpp ku ne yaa ngi sa passeport àjjana. Nii la liggéey bi demee.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala saxal ñu ci li nga xam ne mooy weetal sunu borom subhaanahu wa taala, jaamu ko bañ kaa bokkaale dara. Wante xoolal yi xeetu pas-pas, yi xeetu pas-pas, ñoom ñu ngi leen gëmloo ne ñu ngi xawma jot seen ru wala am passeport àjjana, te leer na ne ci ko xam ne pas-pas yii nii moom ku ko deewaale passe safara ngay, passeport safara nga yor, waaye yoroo passeport àjjana. Waa kay, passeport safara nga yor, ndax ku gëm ne yow nit mën na laa gardeel sa ruu, mën na laa gardeel sa ruu ren ba déwén, kooku moom gëmatoo Yàlla. Waaw, ku gëm ne mën ngaa jox nit ay ci ay dërëm, nit kooku jox la passeport boo xam ne da ngay jàll rek. Waaye passeport yi, est-ce que am na visa? Est-ce que visa nañ ko sax? Parce que xotu passeport kese loolu zéro la de. Waaw, te gars yi tamit dañuy confectionner ay faux passeport, c'est ça le problème quoi. Kon passeport yi ñu leen jox, xanaa xamoo am na ñoo xam ñu ngi ci kaso yi, c'est passeport yi ñu yor moo tax ñu nekk ci kaso yi, ay faux passeport, faux permis. Am ñoo xam ne tëdd nañ ci ay at kaso. Kon passeport yi àdduna bi, bu la nit joxee faux passeport, loolu da nga ciy dem kaso. Kon àllaaxira tamit bu la nit joxee faux passeport nga yóbboo ko tamit, foofu safara nga jëm de. Mbaa loolu leer na ci ñii rek, ñii mbaa leer na ci ñoom ne ku leen jox fausse passeport aljana, ndax passeport aljana moom mooy lan? Tawxid, wéetal sunu borom subhanahu wa taala, jaamu Yàlla, akay yaakaar ko, bañ kaa bokkaale ak dara. Kon jullit loo gàtt gàtt xam-xam war a xam ne fan bu gudd ak bu gàtt loolu moom kenn yor ko, ndax ki nga naan moom mooy garanti sa ruu sax, kooku moom ruuwam mënu kaa garanti. Akay, ndax ruu moom mbirum borom bi la subhanahu wa taala. Wa yasalunaka ani ruux xuli ruux min amri rabbi. Buñ la laajee mbiru ruux, waxal ne ruux de mbirum sa borom la. Léegi nga gis nag ay sufiyanke ñoom di taxaw naan ñoom dañuy garanti ay ruux, subhanallah. Waaw, kon nit war naa xam ne tamit li nga xam ne mooy dugg àjjana ak dugg safara, loolu maanaam kenn mënu laa garantil sa li nga xam ne mooy passeport boo xam ne mooy passeport àjjana comme niñ ko waxee. Wante faux passeport ku ko yóbbaale moom, ay faux document moom boo ko yoree moom, yow da nga condamné sa bopp ba pare. Kon loolu mooy mbir mi. Kon ñii maanaam lii ñu gëm, pas-pas yi dafa soreeg lool ak diine, wuuteeg lool ak li nga xam ne mooy lislaam, ndax dafa contradiction ak li nga xam mooy pas-pas yi nga xam ne moom la yéen saa salaam jàngale, moom la suñu borom subhaanahu wa taala jàngale. Jullit war kaa gëm mooy wékku ci borom bi, doyloo borom bi, yaakaar borom bi, wante jaamu borom boobu nga xam ne ci lay jaamu, ci yaakaar si suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ko ci ay bàkkaaram, yërëm ko, dugal ko aljana. Wante jaamu borom bi, moytu li nga xam mooy ay tereem, ngiree ay bàkkaaram mën a sippeeku, mu mën a mucc ci li nga xam mooy ci safara. Kon loolu la ab jullit di gëm. Wante xoolal ñii li ñu gëm, subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna nag leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, passeport aljana lii moom escroquerie leen ko mën a tuddee wala faux essence de faux wala nan leen ko mën a tuddee. Léegi nag yow mi wax ne màggal bi daala màggal nangam, yow leen ni wax lu ne, mais tey jii kii wax lii nga xam ne bu yàgg la ci sëñ Modou Moustapha ba léegi.
Kon bari na ñu ci dee jot si ruux gi xaw ma. Passeport bi itam nag ragal naa boo moytuwul noonu lay demee. Léegi nag lii yëpp ci aw yoon tey continuer te ñu ne mukk dëgg la. Yow mi bëgg a yee nit ñi ñu ne la mukk, waaye waxal rek di la war. Waaye Yàlla xam na ne caaxaan yi ci ne, folklore bi fi ne, kenn mënu laay wax ni mu toll. Léegi su fekkoon mbir la moo xam ne dañ koy liggéeyloo nit ñi, léegi màggal bi passé na, ñi ne seet leen bilan bi nan la mel ci yokkute ci diina, da ngay gis ne catastrophe lay doon, ndax zéro lay doon, ndax ña fa demoon daaw di wax musiba wii ba tey jii nii ne ca doyoon na màggal dong di seet barab yi nga xam ne nii dañ fay bokkaale Yàlla ngay tere nit ñi te di leen ca dàq loolu rek doyoon na.
Ndeysaan boo ko doon xool
Di ko xool yii rek ngay gis, maanaam même célébrité yi ñëw ñoom ngi leen di gën a wane ci màggal yi. Léegi dugal Facebook si siyaarem nangam di diw nangam moddu Baay Faal, diw nangam moddu Baay Faal. Maanaam soo demee ba yow Yàlla musal la ci yu ñu mel, yow ci ngay xam ne caaxaan baaxul. Yàlla xam na loolu. Non, ñii daal wii yoon wi doy na waar de.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa Daara Sunna, ñu leen di ziar, di leen ñaanal sunu borom, di ko sàkku si yéen. Waa mbokk yi, xam nga leen lii doy na waar wallaay. Léegi lu mel nii nit ñi nag maanaam bëggu bu ñu waxee ñu ne maalu leen. Lan mooy maalu? Nit jàpp sa maanaam sa bàjjan, sa umpaañ, sa raq, maanaam jàpp ko en otage, di ko use comme ni wànq ni muy wuuse maanaam gerte, nax ko si diine, di ko exploité, sëf ko loo xam ne sax Yàlla sëf ko ko, di ko roppat. Waaye lii maanaam ñii bu nu nekkul maanaam ay assassin, ay voleur. Ah, léegi dama comprendre maanaam ñii yan genre nit la. Lii nag ba kañ? Nit ñi wax na nopp leen si, maalu leen, maalu leen ba kañ? Yéen maaluwu leen parce que maanaam bu ñuy wax maanaam tey ñàkk maalu mooy yéen, mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ay nit nax leen ci diine, di lekk seen, di leen kopparu. Lii dafa metti wallaay. Nga gis si nax maanaam nga gis si say mbokk ñu nekk si ñu leen koy use. Yow maanaam tey ñu ne la maanaam tey noppi, mi ngi mel ne kay nga gisoon nit bu nekk en danger, nga bëgg ko sauver, nit ne la bàyyi ko mu daanu wala bàyyi ko mu dugg si kàmb gi. Déedéet, loolu
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah Ibnu Xayim, mbokk, wallahi vidéo bi yéeme na, te pourtant ñii nii dañoo bëgg lu baax. Mooy li Abdullah ibn Mas'ud waxoon rek ndeysaan, kam min muridin xayri lam yusibuhu wala lam yudrikuhu. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg lu baax te duñ ko jàpp, duñ ko jot ndeysaan. Da ngay bëgg lu baax, ah, fekk ne yow yoon wa nga tegu nekkul yoon wu baax, fekk ne ay nit ñoom ñoo la sànk, wallahi nax la ci àdduna bi, gëm loola loo xamante ni dara du ci dëgg. Ba pare ñoom ñu dem tëdd féex, ñu dem tëdd féex. Moom la Yàlla di wax naan ñi nga xamante ni dañoo réeralool ay nit, Yàlla nee na keroog yowmal xiyaam dinañ leen yéen ñoom seeni bàkkaar ak bàkkaaru ñiñ doon yéeral, ñiñ doon réeral. Waaw, li metti na, vraiment metti na. Mooy li Serigne Modou Ngom di faral di wax rek, mais surtout séeréer si ñoom la ñu gën a jàpp otage, ñoom lañ gën a réeral. Waaw, ñi vraiment ñi ay criminel lañ, sëriñ si ay criminel lañ. Criminel nekkul ki nga xamante ni moom mooy kii rayaate de. Criminel diggantaan mooy ki nga xamante ni moom moo lay rey ci àdduna, rey la ci àllaaxira, nga xamante ni doo am njëriñ ci àdduna, doo am njëriñ ci àllaaxira. Gis nga lii daf may fàttali benn mbokk ndeysaan, nee na yaayam pas-pas bii nii ku jigéen kii yor moom la yor. Nee na am na benn këyit, mooy téere sëriñ bi, benn téere boo xamante ni dañuy wax naan kuñ ko suulaale da ngay texe, xaw ma nuñ koy tuddee jawartu xaw ma. Nee na maire bi bu demee bay defar néegam sax buy grand ménage, nee na loolu su ko gisul day mel ni ku tàggali ko sagoom, mel ni ku dof.
Du koy wër denc ko. Poset bi fu mu foo ko fekk mi ngi ak moom. Lépp rek loolu la yaakaar ne jàpp na moom mooy passeport àjjanaam. Te wallahi azim, loolu du dëgg, loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Ki ngeen wax ne sax moom moo bind loolu, moo leen ko dig, moom sax actuellement xaali yéen xamoo leen fan la nekk, xamoo leen ci lan la nekk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xabru ñaari kër la, amul ñett. Benn mu nekk kër ci këru safara yi, wala benn mu nekk kër ci këru àjjana yi. Ñaar yooyu xamoo leen ci ban la nekk. Moom mi ko bind, moom mi leen ko dikk. Kon lii caaxaan la.